Ci primi fii ni leen ko rattil, dañ leen a am lu ñu leen jiitaloon mu jiitu loola it da ngeen koy bàyyi xel. Moo tax rek fii ni leen ko rattil, xam ni jiitalal nañu leen lépp li aju ci wird ak wasifa ak zikrul jumaati ci leeral. Nee na lu muy def moom mi mokkalul jawhara te mënu koo mokkal mukk, bal li fi nekk mubdilun aji wotte la, aji remplacé la minha ci jawhara bi ma tayassara ca la ko yomb mokkal ko mina salaat ci laala moom salaatul fatih la. Bu ko defee taarikan mbir ma aji bàyyi ma asul la ko jafeñ ca mooy jawhara. Dégg nga de, kooku jawhara wàcc na ko. Nee na wa waxtuha waxtoom moom weer di wasifa almasaa u ngoon la, wa sabaahu ak suba, awi sabaax, almasaa awi sabaax wala suba. Jamuhuma boole leen ñoom ñaar nag fa xasanun aji rafet la, rabaaxu tono la. Gis nga li ñu jëkkoon a yoonal ci cheikh ci wasifa mooy wasifa suba, wasifa ngoon. Cheikh di dem ba xam ni boole leen ak soxla yi ak yitte yi jafeñ na, mu ñaan yonent bi mu teggil ko, mu ñu def ko benn waxtu rek. Su la neexee tànn suba di ci def sa wasifa, su la neexee tànn ngoon di ci def sa wasifa. Yéen a ngi dégg. Nee na ba waa Faas ñoom ba tey ñu ngi ca benn waxtu wa, ñoom seen wasifa suba la ñu tànn. Ba mu des nag jamonoy koor, bu dee jamonoy koor nag ñu di ko def ngoon ci bu ñu jullee takkusaan ba pare ni ñu koy defee fii. Nee na nag Maodo Cheikh Hadji Malick comme la ñu jëkkoon a yoonal mooy suba ak ngoon, Cheikh teggi woon ko. Boo demee ci téere bu ñuy wax Al Hidayatu Rabbani indi na ko ca. Cheikh teggi woon ko ngir yërëm nit ñi seen yitte. Ñu dem Cheikh Hadji Malick moom ci njàmbaaram ak bëgg lu matam fu mu fekk kaamil ak man lay indi, moo tax mu jëliyaat lu jëkk loola, ay nitam di ko def suba ak ngoon. Boo demee ci waa tariixa bi ñu ngi werante ndax ñi nga xam ne wasifa benn yoon rek lañu koy def, ndax sañ nañoo jiital wasifa wala déet. Am ñu ni déedéet, ñi def ci benn yoon bi rek sañ ñoo jiital wasifa ndax matu ko. Am ñu ne ah kay, lu ñu yoonal la, donte benn yoon rek la ñuy wasifa sañ nañu ko jiital. Dégg ngeen ko? Waaw. Dégg nga, moo tax mu wax la ko ni wa waxtuha saba awil masa jamuhuma fa xasanu rabaaw. Mu ni kayfiyatun amoon na beneen jëfandiku bu wasifa uxra, beneen bu bokkul ak bii nu xam. Ñu ni Maodo ban la? Mu ni hiya moom moo doon astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mi'atan téeméer, mi'ata marratin téeméer yoon bi ma toxtaaru ca nañu ko tànne woon. Wa misloo ak téeméer ci sax salaat fatiha, ci salaat fatiha, salaat fatiha booba it au lieu kon 50 muy téeméer. Wa mi'ata tahlili ak 200 la ilaha illallah, la ilaha illallah, au lieu kon téeméer muy 200 la ilaha illallah indal fatiha fas aji ubbee ji. Nee na loolu itam mu ngi jóge woon ci cheikh, mu jóge ci yonent bi, waaye dañu ko mujj bàyyi di def façon bii ñuy wasifa léegi. Mu ni wa haadihi, Maodo ne haadihi kayfiya bii ma la nett li nag al kayfiyatul asliya moo doon bu cosaan ba. Waxu fi fat wala faleef na léegi bi taalikal kayfiya ci boobu la kayfiya. Maodo nee na ah xam naa bu amee ñu koy def des di ko def ba nëgën yi bu wute néew na. Waaw, loolu mooy li ñu leen tànnaloon ci deuxième point bi nga xam ne faratal te mooy wasifa. Ñu dem nag ci xadratul jumaa. Moo tax Maodo ni wa minha dikrul kalimati musharrafa baada asri yawmil jumaati. Bokk na ci ba tey itam zikar baat boobule te mooy laa ilaha illallah ginnaaw takkusaanu ajjuma. Nee na wa raayanna zikrana almaaluma fi yawmi jumaatin takun alima wa yaqra'u alwaxidu ba'da al asri fi yawmi jumaatin bi kulli asri kalimatu laa ilaha illa allahu aw allah allah kilayhima rawaw. Kadalika albad'atu bil itmaami wal xatmu bil ifraadi da ihtimaami. Maodo nee na wa raayanna na nga sàmmoonteeg zikrana sunu wa zikar bi almaalum ba di bu ñu xam fi yawmi jumaatin ci bésu àjjuma ca ngoon, te kun bu ko defee nga nekk aliman di aji xam nañu ko bëggee. Nee na wa yaqra'u dana jàng alwaaxidu kenn ku nekkul ca jàkka ja ca géew ba, baada al asri mu jàng ko ci ginnaaw takkusaan, fi yawmi jumaati mu jàng ko ci bisu àjjuma, bi kulli asri ci bépp jamono nag fu mu la fekk rek, jamono yépp ci noor ak nawet.
Nee na lan lay jàng? Kalimatu laa ilaha illa allahu nga jàng ko muy wasifa wi, aw allah allah, Maodo ne nga jàng ko muy wasifa kilayhima, képp kenn ci ñoom ñaar rawaw solo nañu ko. Waa tarixa ni bi nee nañu laa ilaha illa allah, ñi ni déedéet, man nga jëlit allah allah, loola ci neex. Kazalika ba tey bokk na ci jëfandiku yu albat atu jëkke bil itmaami ci laa ilaha illa allah nii nuy defe, wal xatmu ak mujj bil ifraadi ci allah allah. Dahtimaam bi mu ngay boroom yitte, Maodo leeral na ko. Ñu wute yi ci woon ci tarixa bi yépp ñu waxoon ko ci ginnaaw, Maodo leeralaat na ko fii. Dégg nga de, loola ci neex rek, su la neexee kee, su la neexee bee, su la neexee bool leen ñoom ñaar jiital kii, su la neexee itam nga jókke jiital kële, même su la neexee nga jiite allah allah mujj laa ilaha illallah. Nee na nag lim bi nag wa taqra'u la da jàng, nee na jamaatun mbooloo, yaqra'u boo xam ne bi dinañ booloo min dooni addin ci lulul lim. Dégg nga, ñu jàng alfan junni li simaatin. Maodo nee na am na riwaayat boo xam ne bii nee na 1500 ngay def ci laa ilaha illallah wala ci allah wala ci ñoom ñaar, ni ñu leen ko waxe woon fee léegi. Waxtarabat nee na rëng-rëng na nag al axwaal wax yi min hawna fii te mooy yee nu passé la da suyooxi fas sëriñu tarixa bi. Mu ne nag fab xasan na nga gëstu maa xaaloo lépp luñ ci wax. Nee na alfun junni faqat dong am na, am nañ ko wax. Wa mi ataani ak 200 tatbaani yoo xam danañ topp lil alfi ñeel junni bi, am ñu ni 1200 am nañu ko wax. Moo tax Maodo ne xawlu baax di mu wax lenn ci ñoom la bilam tiyaani ci dul fen. Mu ni wal baadu lenn ci waa tarixa bi sax lam yaxudda dayaluñu ko, nee nañu amul dayo. Yaa mën naanu ba loolu moo tax waa jàkka ji, waa géew ba duñu ko wutal lim, dañuy def ba jant so rek, foofu lañu ko tëral. Faxfir Yàlla na nga jéggal zunuba bàkkaar Yàlla naa di ñeel ni yaa xanaan yow yërëmaa kon ba. Ñu ni Maodo nag ni ñu koy ubbee, mun yaa ngi koy ubbee musalliyan mbirom nekk sa mustaxfiran mbir moom nekk sa di aji wax astaghfirullah al azim allazi salaasa marraati ñetti yoon. Musalliyan mbirom nekk sa di aji jàng salaat fatiha salaasa marraati ñetti yoon min awwal ca njëlbéen ga. Dégg ngeen ko day, dégg nga waaw. Waza lii al muawwal mooy luy sukkandikoo li 300 astaghfirullah azim allazi, ñetti astaghfirullah azim allazi, ñetti salaat fatiha nga tëj inna Allaha daal di dem ca la ca dugg ci wax yooyu nag, moo xam allah ngay cay teg, moo xam laa ilaha illallah. Nee na waaye nag taawuzun tabasmulun yaa xaari fatihatan qabla ilal askaari. Dégg nga, nee na taawuzun a'udhu billahi min ashaytan rajim mu ngi ci, tabasmulun bismillahi rahmani rahim mu ngi ci, yaa xaari yow aji jàng ji wér di fatiha, yow aji jàng ji fatiha di fatiha qabla ibtidal askaari la jëkk commencement zikar bi, a'udhu billahi min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim jàng fatiha. Mu ne laysa zi déet yi nag tufalu dee fi ko jëf ba'dal intihaa ci ginnaaw daytalu bi fi xayri zikri jumaatin ci lul zikrul juma fan tabiya na nga yeewu. Ndax nee na zikrul jumaati boo ko dee tëjit da ngay koy tëj ñetti salaatu fatiha. Nee na loolu rek amul ci wér, amul ci wasifa, ci moom rek la am. Nee na wa baadaha min baadi hada zikri salaatu fatihin salaatu tajri. Nee na wa salaatu fatih, salaatu fatih tajri dana daw salaasa ñetti yoon baadaha ci ginnaaw jeexu wasifa wi, min baadi hada zikri maanaam ci ginnaaw zikrul jumaati. Dégg nga de, ñetti salaat fatiha yi ñuy jàng door a tëj. Mu ni huna fii intaha la daytaloo murattabul lawazimi yu ñu toftale lazim yi. Mu ni lazim na nga saxoo bi zikriha ci zikar leen ak jàng leen na mu ware, maa dum te feeg ngay sax yow taalibe bi xayyan di aji dund. Maodo ne nag wa xayruha lu dul wér di farata yi laysa lanaa déet di ñeel nu alxaradu jubluwaay min wi ci moom. Nee na li ñuy taalif, nee na wér di farata yi moo ko waral, ndax ci ngay mën a nekk ci tariixa bi. Mu ni faasa texe na allazi waa ji nga xam ni lazama taqoon ak wér di farata yi xaytu arada fu mu gaare, mu fexe ba du ci am bor, du ko yéexe, du ko négligé. Mu ni wa kulluha wér di farata yooyu yépp nag soxlaa def na leen fay ci waa maa budul ba nga xam ni yufaalu def na ko def fi jumaatin ci ngoonu jumaa. Wa fi waa juma moom kenn du ko fay.
Wa in tafut ndeem faat na fa mu ko muhmal lu ñuy neenal la. Waaw, ndax zikrul jumaati dafa am ñoo xam ne ñii daal ni ñu leen koy waxee dañ cee wuute. Dafa am ñoo xam ni nee nañu comme nag benn waxtu lijaaba rek bu cheikh di dabu moo tax mu yoonal ko, jële ko ci yonent bi pour ñu waxtu lijaaba booba ñu dab ko ci. Su la xasee rëcc nag jaratul fay, moo tax ci tariixa bi ñu ni duñu ko fay jooy jële ci cheikh. Am ngën ko yu ne ah comme fa cheikh faratal na ko te farata bi jóge ci yonent bi rek, bu leen faatee dañu ko war a fay, ndax bu la faatee duñu ko doo ko fay ji, tax na ñu sàggan ñépp di ko faatal. Wax nañu benn taalibe mas na ñëw ci Cheikh Khalifa di ko laaj ni ko ndax zikrul jumaati bu la faatee dinañ ko fay wala duñu ko fay. Cheikh Khalifa di ko xool di ko xool ba mu yàgg mu ni ko yow fu mu la faatee la nga ko fay, ndax xam na ni loola ca la mbiram nekk. Ndax ki nga ni fo xam ni fo da nga ko ni fu mu la faatee bu ko fay, tax mu teg ko ni tege. Waaw. Bi ci tegu nag maqsad la rek, ñaan goo xam dañ koy ubbi wirdu wala wasifa. Moom la Maodo di wax na ni wal taqraan du'aana ma'luma qabla shuruu jituha manzuma, sunu ñaan gi na ko jàng balaa ngaa dugg ci wirdu yi wala sa wasifa, dégg nga, wala zikrul jumaati. Ya inni nawaytu rabbi tilaawa dal wirdi ta'ziman lil jalal kada lil ijlali wal ibtigaai mardatika al ulya bila xafaa'i qasdan li wajhika al karimi al aali wa muxlisan laka ma iqtihaali rabbi min ajlika waqad aqulu bi xusni amdalika ya muqilu. Nee na awnika xawlika wa ma quwatika wa ma wahabtani min niamik tawfiqika almarju mustaina bika wa anta xayru muina a'uudu billahi min ashaytan rajim kal la'ini dil udwani. Daal di jàng Fatiha. Waaw. Shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nuy wax tey nag ci njariñ yi nga xam ni moo aju ci wirdu wi, ndax wirdu tariixa tijaan daf di wirdu woo xam ni ni julli bari ay affaire noonu la bari ay affaire. Ni julli bari ay affaire noonu la bari ay affaire, ndax bañ nañu ko ba ni sharia bi ami fiqhu noonu la tariixa bi ami fiqhu. Moo tax wirdam wuuteeg wirdu tariixa yi ci des dafa bari lool ay complication. Moo tax mu wax la ni la bu fekkee ni danga am loo réere ci tariixa bi te loolu xam ko mooy defar sa wird, te wirdu defaru mooy téye taalu bi ci tariixa bi, na nga déglu am yu mu la wax fii. Soo ko dégloo na nga xamee ni nga xamee sa julli ci sharia bi na mu la ware, xamee sa wird ci tariixa bi noonu la la ware. Moo tax Maodo di wax ni wahaaka maa yashfiika min saqaami jahlika fi dal wirdi bil aqlaami bil i'laami muxaffafu shurbi wa aklin in ara asnaahu kul wabni ma qablu jara kada salaatu wabni fi ithri salaam min ba'di min qabli ma uxida min ba'di salaam. Nee na wahaaka téyeel maa yashfika li lay faj min saxaami jahlika tukkee ci sa feebaru réere góor réere fi dal wirdi ci wirdi wi bil i'laami ànd ak ko xamal ak ràññee. Nee na muxaffafu shurbi lu ñu woyofal naan wa aklin ak lu ñu woyofal lekk in araandeem gaar na asnaahu ci digg wirdu wa kul lekkal lu tuuti loola wab ni te nga jokk maa jaraa ca la doon xablu ci jëkk. Nee na waroom tariixa bi dañu ni lekk ak naan dafa yàq wird wi ak wax, waaye nag it am na lekkin ak naanin woo xam ni bu fekkee ni li ngay naan loo daal di mën a naan ci lu gaaw la, wala li ngay lekk loo mën a sax ci lu gaaw la. Waaye ñoom dañu ni nag du Même porte lekk du it bu mu ci naan. Su fekkee li ngay naan, ñàkk naan gi dafa lay indi, wala li ngay lekk itam ni ki noonu la mu demee ni ki xëj na garab gooy naan wala comprimé yooyu sax. Am na ci ñoo xam noonu lañu ko taawile, waaye waxuñu lekk nag ak naan. Ñu ni bu fekkee ni daal loolu la, na nga ko daal di naan ci lu gaaw wala nga lekk ko ci lu gaaw te bul dog sa wér. Bu ko defee nga téye fa nga yemoon rek ba pare nag continuer, waaye waxul lekk nag ak naan. Dégg nga day mu ni itam bu fekkee ni itam ni ki noonu wax, bu fekkee ni yow ki ngay waxal sa mbokku taalibe la te li ngeen di wax farata la, te soo àdduwul du mën a xam li nga wax, te su ko xamul leneen mën naa am. Ñu ni tarixa may nañ la nga wax benn baat bu ko indiqué rek, waaye bu ko paase. Mu ni nag bu fekkee kii wax ak yow nag sa sëriñ la, sëriñu tarbiya, sëriñu tarixa la, wala sa papa la, wala sa yaay la, wala jigéen ji jëkkëram di wax ak moom, ñooñu am nañu autorité bu toll ni bu ñu dee wax ak yow na nga wax ak ñoom ba ñu pare nga mottali. Loolu ci ñoom rek lañ la ko may. Mu ni kazaaliki noonu salaatu julli wab ni na nga jokk fi ihri salaam ci ginnaaw sëlmal ga, min qabli ma uhida la jëkk la miineef na ko, min baadi salaam ci ginnaaw sëlmal, te mooy baqiyaat saalihaat. Daf la ni dangaa commencé di wird wala ngay wasifa, moo xam da nga koy def ci waxtoom, moo xam da nga koy fay. Ilimaan ñëw daal di kabbar, ah, te julli farata, julli mbooloo foor. Ñu ni ndax sa wird bi yàqu na? Déedéet. Ñu waa tariixa bi ni seetal fa nga yem nga garde ko, jóg kàbbar ànd ak ilimaan. Bu ilimaan jullee ba ni asalaamaaleykum rek, bul def baaqiyaat saalihaat, bu ci def dara, nga daal di jël rek mottali. Kooku loolu mooy atte bi. Ko defee nag soo ko xamul it, suñ ne allahu akbar nga continuer julli, def nga musiba, ndax faratay julli moo gën a foon faratay wér. Wala ñu ni allahu akbar nga dog ba ñu sëlmay ngay commencé at, kooku itam pen la. Moo tax nga xam atte bi noonu. Nee na taqdimu wirdi subhi fi suxuuri kada wazifatu min al masuuri. Nee na itam am na lu ñu la may ci julli, may nañu la koy itam ci wirdi wi, ndax xam nga julli boole ñaari julli ñaare dina waral julli gu mujj ga waxtoom yëg seegul. Ni ki boo bëggee boole tisbaar ak takkusaan wala nga bëgg a boole timis ak gee. Wax nañu la wirdi wi itam sañ ngaa jiital wirdu ngoon wi, sañ ngaa jiital wirdu suba wi. Waxoon na la ni wirdu suba wi mu ngi commencé ci fajar, bu ñu demee ba jant bi yëkkati bu kax ba xaw a kawe, li ñuy wax muxtaar, xaaj bu njëkk bi jeex na, xaaj bu mujj bi continué na ba jant so. Wax na la ni wirdu ngoon bi mu ngi commencé ci takkusaan, su ñu dee dem di dem di dem ba gee, nee na xaaj bu njëkk bi jot na, jeex na, xaaj bu mujj bi moo dem ba fajar. Mun la nag boo dee jiital wirdu ngoon woowu, wirdu suba noo koy jiitale? Nee na wax nañu ni soo jullee gee ba toog diggante boo xam mën nañ fee jàng juróomi xisib, nee na sañ nga jiital sa wirdu suba, kooku may nañu la ko. Moom la lay wax. Moo tax Maodo ni wa taqdimu wirdu subhi, jiital wirdu suba fi suxuuri ci njël yi. Nee na minal masuuri bokk na ci li ñu jeexital ak li ñu digle ci tarixa bi. Kazaaliki noonu ba tey wasifatun jiital wasifa, wird ak wasifa yëpp sañ nga leen a jiital. Waaye nag soo nee ah maa ngi jiital sama wirdi wala sama wasifa wi ci njël, Yàlla atte nga tardé ba fajar fekk la ca, jiital ba yàqu na, danga koy mottali te di nga ko baamuwaat. Moo tax Maodo ni wala tuqaddim bul jiital saairal awraadi mboolem wirdi yi, illa ida zannanta ndare bu jot nga usran ngant baadi bu dee aji feeñ. Loolu waa tariixa bi dañ ci am ay werante. Am na ñoo xam ñu ni danga balaa ngaa sañ a jiital wirdi wi rek da ngay am yaakaar ngant ca waxtu ba ni bu yëgsee doo ko mën, waaye soo ko yaakaarul nee nañu doo ko sañ. Waaye lépp ci waa tariixa bi nee nañu déedéet, jiital wirdu guddi suba puisque dañuy taamu guddi, Jiital ngir dabu guddi, ndax wax nañu ni zikrullahi wirdi ci guddi la ab yoolam di ëppee, ndax wax nañu wirdu guddi ëpp na wirdu bëccëg 500 tuyaaba. Looloo tax ñuy jiital wirdu suba balaa fajar. Am na ñoo xam ni dañu ni intafa ndéem dàqu na maa zunna la ñu jortoon, ngant la nga yaakaaroon ni dina la gaar ca waxtu wa ba tax nga jiital ko ci teel. Bu loola amul fal max boobu nee na lu ñu soppali iaadatu mooy baamu. Ñu ne ah yow kat ngant taxoon te ngant li waxtu ñëw na te ngant li amul, ni wuñu la baamu bi obligatoire la, dañu la ni su la neexee moo gën. Kasaaniki ni la rawaa la nettali al adibu Cheikh Ahmad Tidiane, noonu la ko waxe jële ko ci yonent bi. Mu ni nag wa in badaa ndeem feeñ na alfajru fajar xabla firaaxika la jëkk sa pare ci bi ngay jiital werdu wi, fa tammi man na nga mottali loola nga commencé woon, wa aidan te na nga baamu, wala tajur te bul jeng nag. Man la commencé nga di jiital ci njël, jekki-jekki xool sa monta fajar jot, nee na nooy def mottali lii nga commencé woon di ko jiital, waaye mottali bi it dañu la ni mottali ko ci cofeel ci rek, waaye nag du tere nag di nga ko fayaat. Waaw. Wa hakaza nee na ba tey ni ki noonu wasifatun wasifa itam, in takun dem nekk nga taqra di ko jàng nag moom wasifa fil waxtayni ñaari waxtu ñi mi lal fatini. Ndax xam nga tariixa bi wasifa suba wasifa ngoon masu ci am. Njaal benn gëm moo doon wirdu suba wirdu ngoon, wasifa nag benn yoon rek la woon. Waaye nag it wasifa suba wasifa ngoon moo jiitu woon Cheikh Ahmad Tidiane. Li mu jëkk a solo jële ko ci yoon ci mooy nga wasifa suba wasifa ngoon nii nu koy defee. Mu dema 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 dem ba yitte jamono tax mu éliminer benn bi, mu def benn ngay doxale sa wasifa ci suba, fu mu neex nga di ko doxale ngoon. Moo tax waa Fass ñoom par suba la ñu koy def. Ñu ni la nag léegi nag jiital wird wi comme wasifa benn waxtu rek nga koy def, mayuñu la nga jiital ko. Am na ñu ko wax, dégg nga de. Ñu ni nag nit ki nun ñii nga xam ne nag dañu koy def suba di ko def ngoon, sañ nañu koo jiital. Waaye waa Fass waa feneen ñi nga xam ñu ngi def ca benn ba rek, ñu ni daal moo tax mun la fi taqra in takun dem nekk nga taqra di jàng wasifa fi waxtu ni ci ñaari waxtu wi di ko jàng suba ak ngoon loolu sotti ni. Leen déglu loolu bu baax, ndax dañu ni bu fekkee ni ordre wasifa benn yoon rek nga am ci suba gi, soxlawul ngay jiital. Waaw, waaw, nee nañ ko soxlawu ko. Waaw, nee na nag bu fekkee wirdu ngoon wi jiitalam la lay wax, mu ni walil musaafiri ñeel na nam ma aji nam ma tukki ji bu ayda zuhri ci ginnaaw tisbaar, taqdimuhu jiital wirdu ngoon wi qabla salaatil asri la jëkk julli takkusaan. Nee nañu bu fekkee ni yow da ngaa bëgg a départ tukki te da nga fas yéene boo sëlmalee tisbaar rek départ, te boo xisee départ xëj na situation bi du la mayeti nga wird, te mën nga cee dem ba wirdu waxtu wi passé, ñu ni sañ ngaa nag jiital wirdu ngoon wi léegi balaa ngaa départ. Waaw, loolu nag Maodo nee na dal xawlu wax joojule xat waqaa tabbee na fi rimaax, ci rimaax téere Cheikh Omar Fouti bi. Nee na boo demee ci rimaax loolu la Cheikh Omar Fouti loolu la wax. Li cheikhina ñeel suñu sëriñ bi Omar yu samaax kay borom tab. Waaye nag boo demee itam téere buy wax Ifadatul Ahmadiya, moom boroom itam ci kilifay tariixa bi la, moom am na lu mu wax, daf ni jiital wirdu daal, wirdu guddi, wirdu ngoon wi, nu mu tudd, wirdu guddi bi rek lañ ko sañe, waaye kenn sañu ko ci wuy bëccëg bi. Xam nga wute nag Cheikh Omar lu mu wax. Moo tax mu ni waataa dikk na a taqdiimu jiital wirdu wi fi layli ci guddi, lan nahaari du caagi nag bëccëg bi. Yaa xamimu yoo xarit bi, ci ban téere la dëkk? Mu ni wa fil ifaadati nag, ci ifaadatul ahmadiya. Nee na nag wirdu bëccëg kenn mënul mayul kenn ñu jiital ko. Te Cheikh Omar nee na sañ nga koo jiital balaa ngaa julli takkusaan. Waaye nag Cheikh Omar Fuuti lu mu wax ci tariix la kenn du ko dindi. Xaala wax na Ibnu Baaba, Tijaan Ibnu Baaba, ci ngën ci tariixa bi la, ñoom itam ci fiqu tariixa bi la. Al Alawi ko di ko koju alaw munshida, Dégg nga day mbir ma aji sad la. Subhaanahu Maodo nee na tudd na ma seetlu buur ba nga xam ne aw jadanaa amal nanu wa an jada te mu dimbali nu. Lu Tijaan nu Baaba wax daf ni wala tuqaddimanna, bul jiital mukk dal wirdi wirdi wi fi nahaari ci bëccëg bi lil usri donte ngant la alal Muxtaar ci luñ tànn. Tijaan nu Baaba daf ni wirdu bëccëg wi daal donte yaakaar nga ci ngant sax daal taamuwuñu ñu di ko jiital. Moom loolu la wax. Waaye Tijaan nu Baaba ni waa jaa'isun aji dagan la taqdimuhu jiital wirdu bëccëg bi lil usri ngir yaakaar ngant min ba'di ma taqroo ci ginnaaw ba nga jàngee wirdal fajri wirdu fajar. Tijaan nu Baaba nee na boo ko naree jiital kay boo jullee fajar ba pare ba jàng wirdu fajar rek na nga ko daal di jiital. Mu ne nangoo nañu ko noonu. Ñu ni kon lu tax nga wax loolu? Mu ni na nga ko jiital wirdal fajri wirdu fajar fi leeli ci guddi gi. Tijaan nu Baaba nee na boo naree jiital wirdu bëccëg wi na nga ko jiital ca waxtu wi jiital wirdu guddi wi, te mooy njël. Moom loolu la wax. Ñu ni ko lu tax nag? Mu ni summa laysa min ishkaali, ndax déet benn lënt déet di nekk li fadlillahi ngir ngëneelu zikkar turu Yàlla yi fi layaali ci guddi gi. Dégg nga, Tijaan nu Baaba ne kenn werantewul ni zikrullahi guddi la ëppee yool. Comme zikrullahi guddi la ëppee yool nag, wirdu suba weeg wirdu ngoon wi yëpp soo leen naree jiital na nga leen ji jàng ca guddi ngir dabu ngëneelu guddi gi. Kooku moom it loolu la wax. Ndax nee na li annahu ni ki mbir tey mbir yasdaadu dana dolleeku ajrul wirdi yoolub wird bi leeli ci guddi gi 500, 500 yiw fil addi ci lim bi. Tijaan Ibnu Baaba nee na nit Yàlla yëpp d'accord nañu ni wirdu guddi ëpp na wirdu bëccëg 500 ci yool. Lu ëpp 500 ci yool nag moo ëpp bénéfice. Mu ni kon nag moom li mu approuvé moo di ñaari wirdu yëpp nañ leen jiital guddi. Waaw, waaye Cheikh Omar nee na sañ nga jiital wirdu bëccëg bi bëccëg. Waaye Maodo nee na lakin na qawla Seydi Cheikh Omar, Cheikh El Hadji Malick nee na waaye nag kaddu Cheikh Omar Foutiyou mu'tamadun lu ñuy sukkandiku la wa mu'tabarun lu ñuy considéré la tarixa naa ci sunu tarixa bi. Nee na Cheikh Omar lu mu ci wax kenn du ko dindi. Waaw, dégg nga. Nee na wastaghfiranna mi'atan fil addi zaydan wa naqsan jabra hadal wirdi. Nee na ni julli amee sujjóot, ni la wird amee sujjóot. Su fekkee da ngay wird wàññi ko te ngir njuumte, wala nga dolli ko ngir njuumte, am na sujjóot. Luy sujjóotam, boo tëjee na nga indi 100 astaghfirullah. Waaw, ndax danga ko def ngir njuumte. Waaw, ñu ni bu fekkee danga koo def ngir tey nag, ñu ni sa wird yàqu na. Am ñu ni nañu seet, bu fekkee ni dangaa wàññi wird wi ngir tey, teyeef ci la wird wi yàqoo. Waaye soo ko dollee ngir teyeef, ñu ni booba du tax mu yàqu ndax manqueetul, waaye nag na nga jégglu Yàlla. Dégg nga di? Waaw, ñetti wax yooyu ci ne. Moo tax Maodo ni wastaghfiranna, na nga wax astaghfirullah mi'atan 100 fil addi ci lim bu mat sëkk, zaydan ci jamonoy dollent ci sa wird, wa naqsan ak ci jamonoy wàññent. Lu tax nag jabra hadal wird, ngir defar wird wi ak ngir jàng wird wi. Dégg nga de? Kon nag loolu mooy sujjootu 100 astaghfirullah, mooy sujjootu wird woo wàññi wala nga dolli ko ci njuumte. Wa kullu za, lii lépp nag fi sahwi aji amee li ci jamuj. Waaye nag ba ñu la naa defal 100 mu defar affaire bi moo di dangaa jamuj, dangaa juum. Waaye nag mu ni wal butlaanu yàqu ga xaasilun aji amee la fil amdi ci tey gi, boo ko teyee nag yàqu na. Waaw,